أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله السلام الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد السلام وسلم عليه وعلى أسنى خديمه وآله وصحبه وقني ضرر الإنس والجن والسحر والشيطان والعين والكلام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen sama mbokki jullit yi, yéen sama mbokki taalibe murid yi ci réew mi ak bitim réew, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu aq, di leen baalu aq, tey ñaan sama boroom mu boole ñu jéggal. Di jiital ci nuyoo boobu xalif général des mourides, amirul muridin, Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke, di ko ñaanal sunu boroom mu wéral ko, yàggal ko fi, taxawu ko, jàppale ko ba li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba yépp mu def ko comme ni mu ko bëggee, te ànd koog njabootu Serigne Touba gi yépp ak taalibe Serigne Touba yépp. Di nuyu ak di ñaanal xalif généraux yi nekk ci réew mi yépp, di ñaanal jullit yépp, te ñaan sama boroom mu wàcc ci réew mi jàmm, wàcc ci àdduna bi jàmm, def jàmm ci suñuy jëmm bañ mën a jàmmoo ba mën koo jàmm. Tey nag ma amoon yéene waxtaan ak yéen. Waxtaan nag waxtaan la tudd, maay wax wante yéenay xool la ngeen cay jëriñoo bu dee wax ji am na njëriñ. Te wax aussi dafa am ñeenti charte. Bi ci njëkk mooy kiy wax kum doon, li muy wax lu mu doon, ñi muy waxal ñu ñu doon, fi muy waxee fu mu doon. Loolu nag bu amul si wax, wax waxaat lay doon. Wax waxaat nag bu amee, waqet am caw yoon, te waqet bu amee waqet moo ciy tegu. Te saa yoo jógee pour wax dëgg, mbooleem ñi dëgguwul dañu jël seen tànk dëgg ko ca dëgg yooyu ngay wax, rawatina bu dëgg ga dalee seen kaw. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ne: man raa minkum munkaran fal yugayyirhu bi yadihi. Képp ku gis ci yéen lu bon, lu ñaaw, lu yàq diine, na ko dindi ci loxoom. Dindi ci loxo nag force la boo xam ne état moo ko man ak xalif généraux yi. Te état mboolem lu yàq moo koy jiite, ñay yàq diine it moo leen di jàppale. Bu dee xalif généraux yi nag, dama xamul ndax information yi dadul àgg ci ñoom wala déet, wante lu ca mën a am wax war na leen, ndax fa ñu toog diine moo leen fa teg. Kon bu ñu gisee lu yàq diine war nañ caa wax. Sallallahu alayhi wa sallam wax ne: fa in lam yastati fa bi lisaani. Képp koo xam ne mënoo koo dindi ci sa loxo, te loolu force la boo xam ne état ak xalif généraux yi ñoo ko mën, ku ko mënul nga dindi ko ci sa làmmiñ. Dindi ci sa làmmiñ nag mooy nga sensibiliser nit ñi, xamal leen la ñuy def mbaa la ñuy wax la ca baax ak la ca bon. Te loolu yaakaar naa kenn rek moo ko mënul, mooy ko muuma. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ne: fa in lam yastati fa bi qalbi. Bu fekkee dangaa muuma nag ba mënoo ko wax, kooku moom bois de l'eau et invoque ton Seigneur, nga toog sa kër naqarlu ko, da jàpp sa bopp. Te loolu mooy li yonent bi di wax ne: wa dalika adaful iman, mooy ngëm gi gën a suufe, mooy ngëm gi gën a doy di aussi. Te ku war a wax boo waxul lu yàqu yow la, ku wërta wax aussi bu waxee lu yàqu moom la. Te ku xam lépp wax lépp, te ku xam tuuti wax ca tuuti nekk waxkat, wante ku xam lépp wax lépp nekk fenkat. Ñu toll ci jamono joo xam ne dafay mel ne médecin yi waroon a consulter malade yi ñoo feebar. Hôpital yi ñu waroon a soigner malade yi, ñu soppi ko def ko ay fowukaay ak i caaxaanukaay. Comprimé yi ñu waroon a soigner malade bi périmé. Kon ana luy solution bi? Question la pour vous. Mu amoon yu xew ak lu xewoon yoo xam ne bëgg naa ci joxe sama contribution. Bokk na ci jamono yi passé, caricature nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jàll, jullit ñëpp coow wax ci. Ñu caricature Serigne Touba, murid yi ak jullit ñëpp ku ne coow wax ci, mu jàll. Tey nag ñu caricaturé sunu borom subhanahu wa taala ci benn anniversaire bu benn femme doon def. Li tax ma ne Yàlla la ñu caricaturé dinaa ci ñëw, waaye balaa loolu damay leeral lan mooy anniversaire. Anniversaire tuddul anniversaire, ana loo versel Yàlla la tudd. Bi nga juddoo Ba ni nga amee 20 ans ngay feete sa 20 ans tey, dangaa war a xool lan nga ci versel Yàlla ci lu baax ak lan nga ci versé ci sa compte pour boo faatoo mu mën la faa fekk. Aussi Yàlla néewu la 100 ans ngay dund, mais bu la waxoon 100 ans ngay dund, yow yaa ngi yaakaar ne sa at yu yokk ngay feete, mais sa at yu wàññeeku ngay feete. Ndax bu la Yàlla neewoon 100 ans ngay dund te waxu la ko, mais bu la ko waxoon yaa ngi feete sa 100, yaa ngi feete tey sa 20 ans, 20 moins 100 moins 20, ça donne 80. Kon 80 ans moo la des sa dund. Kon mu mel ne anniversaire yi dañ koo tubaabe lool, roy ci tubaabe ci fecci ak caaxaan ak jaxasoo góor ak jigéen. Mu mel ne kon dañ ko waroon a islamiser. Islamiser ko nag mooy yow mi def anniversaire bi nga xool ba nga juddoo ba ni nga amee 20 ans, nga xool li nga ci mooy Yàlla, nga dajale ay jàngalkatu alxuraan ak i jàngkatu xasaayit ak i salaatu al nabi kat, def ay laax, togg ay sarax, tuub, jégalu Yàlla bi nga juddoo ba ni nga amee 20 ans, nga ñaan suñu borom mu jéggal la li nga fi def ci ay bakkaar. Ndax doomu aadama bi mu nekkee ci biiru ndeyam liir la tudd, leer la tudd foofu, ndax amul bakkaar. Bi mu juddoo nag la tudd liir, ndax dafa am luñ koy liirloo ci àdduna. Bu passé état bu liir nag soog a tudd nit. Nit nag mooy niit, dangaa war a bokk ci ñiy niital nit ñi, niital nit ñi ñu mën a jàll. Moo tax li la Yàlla di liirloo ci àdduna, bu dee da nga caa sàggan, la nga ca liir bu néewee moo waral bu demee ba faatu ñu tudde ko néew bi. Kon lu ñu war a islamiser la moom anniversaire yooyu. Alors ma ñëw ci ki nga xam ne moom moo dénoncé caricature boobu, ndax dama gis ne erreur daf cee am. Ndax bi ñu vérifié gis nañ ne femme bi doon def anniversaire bi nekkul ne moo def. Ci def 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 bi génn ba wax ne moo def, te loolu erreur la. Nit balaa ngay joxe information da nga koy vérifier ba xam la ciy vérité ak la ci nekkul vérité. Ndax murid dañoo xër te mën nañoo dem yàq këram, rey ko, rey ay doomam, rey ak njabootam, te su boobaa dinañ ko tooñ ci njuumte. Te sunu boroom dafa wax ne: yaa ayyuha allazina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu xawman bi jahala. Mu ne bu leen ab saay-saay indilatee benn information, na ngeen ko vérifier ba xam la cay vérité ak la ci nekkul vérité. Bu ngeen ko deful rek, fa tusbihu ala ma faaltum nadimin, ci regret rek ngeen di mujj. Ma ñëw ci ki nga xam ne nag moo def caricature boobu. Bu ko xamee ak bu ko xamul, def na lu ñaaw, def na lu rëy, ndax lu toll ne néegu bi Yàlla ci kaw suuf, ndax sunu boroom ñaari néeg rek la am, xoolub aji gëm ak jumaa yi. Mu mel ne saa yoo bëggee connecté ak Yàlla, il faut nga dem ci jumaa yi. Mu mel ne fixe bi nga yor sa kër mooy xool bu sell bi nga yor sa kër, ak télécentre bi nekk ci biti mooy jumaa yi. Kon ku soxla Yàlla, ci jumaa yooyu ngay dem nga connecté ak Yàlla foofu. Mu mel ne kon mooy néegu bi Yàlla ci kaw suuf, représenté aussi Yàlla ci kaw suuf, di symbole bu rëy ci lislaam. Nga jël ko def ko gâteau, daggate ko, jox ko ay nit ñu lekk ko. Jëf ju ñaaw la, jëf ju bon la. Boo ko xamee, boo ko xamul, jëfi franc-maçon la. Ginnaaw ba tuub na, jéggalu na, nangu na ne juum na, te njuumte du wees, te dëkkee juum ak dof la. Kooku samay wax du ca bari, dama ciy tënk foofu. Ma ñëw ci ñi nga xam ne dañuy wax ne Serigne Saliou moo leen seexal. Serigne Saliou moo leen seexal, seexalu leen, kooku óoruma, ndax mosuma dégg Serigne Saliou confirmé ne moo seexal kenn wala mu weddi ne moo seexalut kenn. Kon loolu du ma ci wax, te loolu du débat bi. Débat bi mooy ndax ñii oote woo ne Serigne Saliou moo leen seexal, seen doxalin ak seen jëfin ndax dëppoo na ak lislaam, ndax dëppoo na ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dëppoo na ak njàngaleem Serigne Touba. Serigne Touba Xaadimu Rasul dafa ñëw ci àdduna pour construire àdduna ci ñaar, muy jaamu Yàlla ak liggéey ak yëkkati drapeau l'islam, teg tànkam ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di liggéeykatu bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba wax ne: man zannani xayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa. Ku ma jàppee lenn lu dul liggéeykatu bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, juum nga, te dama koy liggéeyal ca nam ko bëggee. Wax na it: baneetu taati bi ittibaai bi sunnatil muxtaari wal ijmaai. Kon Serigne Touba musul teggi tànkam ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla jox ko ñetti garaat. Garaat bu njëkk bi mooy raama rasulullahi min ilahi kawni xadimuhu wa abdullahi. Kon muy garaatu xaadim rasul ak abdullahi. Abdullahi nag day garaat boo xam ne mboolem ñi Yàlla fonk yonent yi, kum ci oo Abdullahi la lay ooyee. Xaadim rasul nag mooy garaat bi gën a fort ci yonent bi, mooy ñi liggéeyal yonent bi, te Serigne Touba ba mu ci am mooy asnal xadim. Moo tax moo wax ne mulkul alil baaxil xadim jaalani asnal xadim liman lahu fadlun yadum wasaanani fil xadimi. État wu Yàlla bi ñoo dajaloo ànd ak yonent bi di dem ci Yàlla sàkku ci moom pour mu nekk asnal xadim, mooy ki jiite liggéeykatu yonent yi, nga xam ne day mel ne boo doon ministre la, Serigne Touba mooy premier ministre bi. Moo tax Serigne Touba wax ne: gaaba maqaami an siwal baaxil xadim fa innani abdun xadimun laa yarim. Sama maqaama dëgg ku dul Yàlla xamu ko, du ab yonent, du wàllu yi, du kenn. Ñaar rek laa leen ci présenté, muy Abdullahi wa xadimi rasuli, fa innani abdun xadimun abdullahi wa xadimi rasuli. Kon mu mel ne Sëriñ Tuubaa dafa dem ci àll wut ay dénk, ñëw defar ak gaalam, taxaw ci tefes bi, daal di oote ne ku bëgg a dem na nga ñëw. Am ci ñoo xam ne ba ñuy dugg dañoo duggaale ay sémiñ ak i martu pour bënn gaal gi, ndox mi dugg ci. Te loolu nag soriwul ak li Cheikh Ibra Fall doon wax naan ñag bi fatt na lool, waaye li koy ñàggati ci biir lay dal di juddoo. Mu mel ne yoonu murit dañ lu ci ëpp dañ ko folkloriser, te nous sommes pas des mourides folklore, nous sommes des mourides orthodoxes. Ndax murit ñeenti xaaj la: murit saadix, murit mariirandoo ak marit. Murit saadix mooy ki nga xam ne daa topp li Yàlla bëgg, yonent bi bëgg ko, Sëñ Tuubaa bëgg ko, boo ko digalee mu def, boo ko digalul mu def. Murit nag mooy ki nga xam ne da nga cay nekk di jubbanti, di wax ak di defar ak a defaraat. Marit nag mooy ki mariirandoo rek, mooy ki nga xam ne fu ko ngelaw li yóbbu rek mu dem fa, fu mu dégg riir ma rek daal di fay dem. Marit nag mooy ki nga xam ne xolam dafa feebar, mooy ki nga xam ne boo ko digalee du def, boo ko digalul du def. Loolu it lu mat di bàyyi xel la. Mu mel ne kon dañoo toll ci jamono joo xam ne sëriñ su bari dañ lay oo pour on la Yàlla, waaye boo ñëwee seen bopp lañ lay woon. Mu mel na dañ lay joxañ ab jant ne la xoolal jant bi, fekk jubluwuñu laa woon jant bi, mais seen baaraam bi ñu tàllal lañ naan la xoolal jant bi, di xool baaraam bi pour bëgg nga xool ko. Kon mbooleem koo xam ne yaa ngi oote woo ak seex ci jamono ji ak ku la mën a seexal, kooka munta gën a foor Serigne Touba. Te Serigne Touba mësul seexal jigéen, rawatina jigéen juy meesu di xeesal yaramam di feeñ, muy tatouage yaramam, ñu di ko jox loxo. Serigne Touba mësul seexal ab seex, seex booba àndandoo mbooloo di fecc ka tëgg ka caaxaan, góor ñi ak jigéen ñay jaxasoo bay faat ay waxtu julli. Serigne Touba mësul seexal ab seex, seex booba nga déggoo ci ay caaxaan. Mu mel na léegi seex léegi day mel na dañ koo jël pour ñaawal ci yoonu murit wala pour saboter yoonu murit, wane ne Serigne Touba la mu fonkoon ba ko daan def loolu du dara. Mu mel na aussi seex yi wutukaayu xaalis lañ ko jàppee, ndax bu jamono demee ba ñuy seexal mbërum làmb, di seexal fecckat, seexal woykat, seexal bu jigéen seexee wàcc na. Bu ñu seexalee mbërum làmb, seexal fecckat, seexal woykat, kon bu jigéen seexee wàcc. Te seex day lu rëy ci yoonu murit, di symbole bu rëy ci yoonu murit, ndax ku Sëriñ Tuubaa masaana defar ba nga baax, bu bëggee ngay defaraate day def ci yow ak leer, nit ñi topp la nga leen di gindi. Léegi nag seexi léegi ñu ci ëpp duñ la gindi, wante dañ lay gondi ba pare yor ay njabar yu bon ak i xëram te naan ay miracle la. Taqale doom ak yaay, baay ak doom, bàyyiloo nit ñi seeni jàng, yàq seen jàng, bàyyiloo leen seeni liggéey, ba pare di leen maajàlloo, di leen sas lu ñu mënul. Te yow ma ñuy sas lañ lay sas, bu la ko say waajur laajoon doo leen ko jox. Mu mel ne am na ku mës a ñëw ci Serigne Touba ne ko damaa bëgg a seex. Serigne Touba ne ko képp ku seexlu lu bon ku ne ab seex nga. Seex léegi nag au contraire dañuy seexlu lu baax, bëgg lu bon. Te léegi kenn nangootul liggéey. Tappalekat yu bari ci lasaraar la ñuy jaar naan dañuy ñaanalaate, bu ñaan nga dëgëree ñu soppi ko ak seex. Ñenn ñi di fen naan Serigne Touba moo leen feeñu, ñii naan xaside yi moo leen seexal. Te seexi léegi ñaari F yi rek moo koy fondé, muy fen ak finance. Da ngay mën a fen, say taalibe mën a fen, ñu dina fenal, nga ànd ak ñoom ca fen ya ba fànnaawu ca dee tàbbi sawara, wala nga yor xaalis bu bari di ko financé, nit ñi mën laa topp. Mu mel ne kon ñaara ngi ni yoo xam ne néew na ku ko sunu borom jox mu yàgg ak yow, ndax sunu borom daf koy able. Looloo tax ma tënk ko ci AB, muy ab, muy alal ak mbooloo. Te aussi néew na ku ko Yàlla jox te béwul. Mu mel ne Serigne Touba doon na wax ne yéen a ngi jëm ci jamono joo xam ne ab sëriñ dina jug, mbooloo topp ko, te li fekk tàbbiwuñ sawara duñ wàcc yoon boobu, te mbooloo moomu ak sëriñ boobu ñi ci ëpp man la ñuy tuddoo. Mu mel ne jamono yàqu na ba jigéen ñuy way di génne seeni awra di fecc, te benn kilifa diine mosu cee wax. Jigéen buy yëkkati kàddoom, rawatina ba am benn phénomène bu bees bu génn, muy jigéen yuy kuréel di yëkkati xasaayit, te muy lu ñaaw ci lislaam, rawatina ci gisinu yoonu murit, ndax loolu awra la. Kàddug jigéen ak yaramu jigéen awra la ci lislaam mu feeñ. Te am na benn jigéen bu mës a ñëw ci Sëriñ Abdou Khadir di yëkkati xasaayit. Ba ko Sëriñ Abdou Khadir déggee dane xanaa kooku du jigéen? Ñu ne ko axakay. Mu ne nee leen ko na noppi, bu daga doon ñu noddi. Kon loolu luñ war a wax la. Ñenn ñi di soli sagar, di tux, di naan sàngara, di def ay rastaman, di dund ak Bob Marley, di tilmal deru Cheikh Ibra Fall, di yàq deru yoonu murit, te kenn du ci wax. Mu mel ne nga gis ñi ñuy oowee ay jànkat xasaayit ñu ci bare bare daal di bew, nangootu ñoo liggéey, nangootu ñoo joxe addiye, def seen bopp ay sëriñ ba jàpp ne ñoo gën a kawe seen Sëriñ Tuubaa yi. Ba ku ci jàng benn xasaayit yaakaar ne boo yëkkatee sa tànk yaa ngi jëm kaw aras. Ñu commencé di yëpp yoonu murit, di jël ay photo image Serigne Touba di ko dugal ci ay terrain football, ndax Touba bi duñu yaakaar ne Serigne Touba entraîneur la woon wala footballeur. Ñu koy dugal ci ay Terrain lamb, ndax ñi koy dugal ci ay lamb, ndax duñu yaakaar ne Sëñ Tuubaa lutteur la? Ñi di ko dugal ci ay boîte, ndax duñu yaakaar ne Sëriñ Tuubaa musicien la? Ñi di ko way, di ko dugal ci ay image, góor ñi jigéen ñi fecc te kenn du ci wax. Ñi di ko def ci ay t-shirt, di ko fanaanoo, di ko dugal ci ay douche, di ko def ci ay téléphone, di ko booleeg seeni photo gel yi ak yeneen photo yi, image yu bon yu ñaaw, te loolu kenn mus cee wax. Mu mel ne da ngay gis sax ay salon de coiffure yoo xam ne dañ koy tuddee Maam Jaara Buso wala yu mel noonu. Am na, waxoon naa ci fan yii jàll, benn tubaab boo xam ne dafa demoon Saint-Louis, gis salon de coiffure bu mu romb, mu gis ñi def ci salon de Maam Jaara Buso, mais dafa posé question, laaj kii Soxna Jaara, ndax Soxna Jaara grande coiffeuse la woon wala déet. Kon nit ku baax boo koy tuddee, xoolal lam doon dund, nga jëm ko ca tuddee. Mu mel ne ñun ñi nga xam ne ñooy tuddewoo ay sëtu Serigne Touba, boo demee ci boîte yeeg bar yi, ñun nga fay fekk, ñoo fay fees dell. Te ma yaakaar ne boo ma invité woon ci ak cant wala sang màggal, ma ñëw ci Serigne Touba laa fa teewal. Kon bu kenn di tëgg ab soirée def ko ci boîte ba, ma ñëw teew fa, kon Sëñ Touba laa teewal ci boîte ba. Teewal Sëñ Touba ci boîte nag lu ëpp la te lu ñaaw la te lu mat a bàyyi xel la. Mu mel na léegi sëriñ bi war a gindee moom la muy ndamoo mooy diw sàngam, mbër sàngam, wala footballeur sàngam, wala fecckat sàngam, wala waykat sàngam sama taalibi la, wala diw sàngam way na ma sama clip bi. Aussi politique bi ne xas Touba dugg fa, yàq fa lu bari ba tasaaroo fa. État am audace yëpp yoonu murit, di jàpp sëti Sëriñ Touba yi di tëj, ñëm mënul tëj mu leen di xupp, ñëm mënul xupp mu leen di xëpp. Aussi état bu demee ba yëpp yoonu murit, di jël otoom di ko dugal ci biir jumaa ji ak i gendarme am, te xoolut pneu oto bi ndax taqul sobe ak dalli gendarme yi ndax taqul sobe wala déet, te kenn mënul wax ndax ña waroon a wax jënd na seen ngor ak seen diine. Mu mel ne dañoo xañ Touba ay valeur am ak i droit am ak lu baree bare loo xam ne Touba amoon na ko. Mu dem ba ñun sama classe gi di tuddewoo ay jeune marabout, ku ci am xaalis la ngay njëkk a xalaat du xalaat tabax ci ay daara, du dimbale ci néew ji doole yi, du tabax ay jumaa. La ngay njëkk a xalaat mooy di takkaka wàcc ak di ci ak di may géwal yi. Mu mel ne état génne benn décret boo xam ne day mel ne dane kuy defati cant ba 23 heures jot, il faut mu laaj autorisation, te bu dee tànn biir yeeg sabar yi mën naa dem ba fajar jot. Mu mel ne nga xool lu mel ne autoroute Ila Touba amul benn apport bu muy jox Touba, ndax waa Touba amu ci pourcentage, te ki dëkk Touba yi day fay comme ñëpp. Kon ban njëriñ la amal Touba? Njëriñ ba mu am kay mooy ka ko financé ak ka ko financé loo. Kon day mel ne njëriñ boobu la amal waa Touba. Mu mel ne ñun dañoo bëgg a liggéeyal Serigne Touba taxamuñu fu ñuy jaare. Mu mel ne dañuy defar ak ab tëli, ne tëli bi ci li ñuy liggéeyal Serigne Touba. Tëli ba ñëw ba àgg ci benn garab, ñu ne garab gi Serigne Touba moo fa julli woon, kon dañ fay yemale tëli ba, te amuñu xelum rond-point ko continuer ko. Toolu nag li ma ciy joxe exemple mooy bari na li ñuy wax naan Serigne Touba n'aime pas le français, français c'est pas bon, bëggutoon français ba tax nanguwuñoo jël ay école français dugal ko biir Touba. Loolu erreur la, parce que dama gis ne ñu bari ñi ngi génne Touba di dem Mbàkke di jàng ji, te ñun bu ñu amoon banque boo xam ne banque des mouridisme lay doon, murid yëpp am fa compte, banque boobu mooy financé yoonu murid, mooy maanaam mooy nekk financement bi nga xam ne ci la ñuy financé lépp lu ñu bëgg a financé. Bu ko defee banque bi mooy financé ay école. La ñuy bañ ci école yi, bu dee histoire de Gaulle mbaa histoire keneen, ñi traduire histoire Serigne Touba wala histoire Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko ca. Bu ko defee ñi am programme anglais, français ak arabe. Banque boobu nga xam ne mooy banque des mouridisme mooy tabax ay université. Le temps que étudiant bi di génn ci université bi, banque bi tabax na ay société ak ay entreprise nga xam ne ku jógee foofu ci université boobu yaa ngi dem ci entreprise yooyu mën a liggéey. Mu mel ne kon yoonu murid dañ ko bëgg a businessé, ndax yu baree bari yu xew boo xoolee tey, exemple lu mel ne jullikaay it bi ñuy jullee, année bu jot événement bu ñëw yaa ngi ko fekk mu nekk en chantier, du ma sa àgg, te forum ñu ngi koy tegal ay kees di ko laajal addiya. Nga xool lu mel ne ndoxum Touba, muy projet bu të àgg pendant des années, amul résultat bu baax, ñi di ko laajal addiya, di ko tegal ay kees, forum ñu naan ku mën a barkeelu ci ndoxum Touba, te mënuñoo am benn résultat bu baax, ñu wëlbatikuwaat jëlaat ndox mi di ko jaay waa Touba. Kon kilifa yi war nañu cee jël ay seen responsable bu baax, wax ak état mu andil ñu ndoxum Lac de Guiers, Touba gépp mën caa yam di fay ndox, mën a am ndox mu sell te baax te baax ci wér-gu-yaram. Nga xool lu mel ne communauté rurale bu Touba, muy mairie bu Touba, lan mooy seen fonction? Ndax bu ñu waxee ne seen budget nekk na ay milliards, te ñoom forum yaa ngi gis mbalit moo xam ne ma ngay yàq di indi ay feebar tasaaroo ci biir Touba, lamp yoo romb tey mu tàkk, bu ëllëgee mu fay, ndox mi taa bari Touba lool, di indi ay feebar, di indi ay yoo. Nga xool tëli yi yàqu bari lool. Bu dee ci côté administration bi, Touba mbooleem koo fa jël ay kayitam am na problème, ndax tur wa nekk turu papaam wala turu yaayam am na ay erreurs yu ci nekk. Kon dafay mel ne ñoom lan mooy seen fonction, ñoom commune, ñoom mairie bu Touba? Mu mel ne kon Yoonu murid lu ci bare bari boo xoolee dañ ko bëgg a businessé. Nga xool lu mel ne barabu Serigne Touba la fay génn ci xaalis kenn xamul nu toll, rawatina bu événement passé. Te yaakaar naa addiyee day ñaar: biñ la jox yow sëtu Serigne Touba bi ak biñ jox Serigne Touba. Direct la ak indirect. Bi ñu jox Serigne Touba mooy direct, te loolu yaakaar naa dara gënu caa yey. Ñu man personnellement xaw ma foo alal jee dugg, wante xam naa ne saytu ba ca war amu ca, te dara gënu caa yey daara yi alxuraan ñu nekk biir Touba, donte mënta alimenté daara yëpp, ñu jël 10 daara, ñu ne kat daara yi jumaay barabu Serigne Touba moo leen yoral seen lekk, seen naan, seen col ak fayuk jàngalekat yi. Te am na ay sëti Serigne Touba yu nekk Touba di jàngale alxuraan, te seen situation demewul noonu, barabu Serigne Touba mën na leen a yor. Nga xool lu mel ne Masalikul Jinaan, muy projet boo xam ne sëñ bi yëkkati na alal ju bari def ko ci, murid yi yëkkati seen alal def ko ci ak yéene ju bari, te ba tey jii mënuñoo am benn date bu fixe bu ñu joxee ci ne ci lay àgg. Ndax da man li ma gën a yéem mooy bërëb boo xam ne day xëy di wut lu mu am, nu fa ay nit di daje di ut lu ñu am. Mu mel ne entourage Masalikul Jinaan la ñuy jariñ seen bopp di ko jariñ seen njiit moo ëpp doole foofu la ñuy jariñ Masalikul Jinaan. Kon war nañoo def benn bilan boo xam ne dañuy wax nit ñi li dugg ci Masalik nu mu toll, la ca des nu mu toll ak ban dat lay ak. Bu ko defee ña joxe woon seen alal seen xel mën a dal, ña joxewutoon seen xel mën a dal bañ mën a ñëw indi seen alal. Te boo xoolee foo romb ñu ngi koy laajal ay addiye, événement bu jot nga gis ñu laajal ko ay addiye, te amagul benn résultat boo xam ne bu jaar yoon la. Kon dafay mel ne murid bi nga xam ne dafa jug sonn, jël alalam, jël addiyam, ñëw andi ko ci biir Masalikul Jinaan, xamoo coono ba mu ca daj, nekk ci kaw télé bi ba ñaqatuy xëpp. Bu dee 10 dërëm la am, mu jël benn ba juróom yi def ko ci boppam, 10 dërëm yi mu andi ko ci jumaa ji, nga jël ko yow sa bopp def ko ci sa poos. Yaa ngi dugg ci li Sëñ Tuubaa di wax ne charul waral lazina yaxusuuna bi diini amwalan wa yakuluna butunum takunu kal xusuuri gadan wa kal buyut doona suuri tasalaha qaarib ma al xayaati fiha bi tansibin bila mamati. Mu ne ñi yées ci mbindeef yi mooy ñi laajal jumaa yi ak daara yi ak néew ji doole yi, di laaj asaka yi di ko def ci seeni biir. Ñooñu seeni ñu yées ci mbindeef yi, te seeni biir ëllëg yow ma xiyaam day toll ne pale. Bu ko defee jiit yi ak jaan yi di ca dox. Kon lu mat a bàyyi xel la. Kon ku am élément bu mel ne Serigne Cheikh Saliou, nga xam ne projet bi yëpp li ci ëpp ay jumaa la, te li ci ëpp réussir na ko. Ku am élément bu mel noonu, yaakaar naa war nga koo jël projet bu toll noonu jox ko ko, te yaakaar naa ku mel na moom buñ ko tegoon ci loxoom dara luy nu folklore du ci dal di am. Nga kon Touba war nañoo am benn conseil boo xam ne kër Seexu Serigne Touba bu ci nekk war nañ faa jël kenn, kër doomu Serigne Touba bu ci nekk ñu jël fa kenn, ñu nekk ay intellectuel, ñu dajaloo nga xam ne ñooy conseil xalif bi. Te événement bu amati ñooy bind discours jox porte parole mu mën caa wax. Nga xam ne ñooñu même bu état bëggee gis xalif général des mourides, ci ñooñu lay jaar, ñooñu ñooy toogal, ñooñu ñooy bind lettre bañ accordé la ko. Ndax mënumaa concevoir Touba état bu bëggee gis xalif bi ñëw gis ko, te kilifa diine bu bëggee gis état di ñaan audience. Kon état bu bëggee gis xalif bi dafa am benn entourage boo xam ne ñoom la war a gisanteel, ñu laaj ko looy dox, looy say tànk, ba mu óor na leen loolu dëppoowut ak lu dëppoog li Sëñ Tuubaa bëgg la ñuy soog koo bàyyi. Nga xool lu mel ne Palais Ndiouga Kébé, ñu war koo àggale dafa dalal ay gan ak président bu ñëwati ñu mën la faa dalal. Ndax boo xoolee lu mel ne kër Sëñ Tuubaa bari na ñoo xam ne ay nit yi sobe lañ, kenn wur leen faa dalal. Kon dafay mel ne yoonu murit yaatu na lool, ñi liggéey bari na lool, waaye ñaar ñii laa ci gën a naw, muy Baay Faal yi ak Hizbut Tarqiyyah. Ndax Baay Faal yi saa yu ñu leen sasee ab liggéey danañ ko def comme nañu leen ko digale, jébbale caabi yi. Kon ñooñu waruñoo yem rek ci jox ci sas leen liggéey, dañoo war a jël responsable lu mat sëkk jox leen ko. Nga xool lu mel ni Hizbut Tarqiyyah, yar nañ seen xale, jàngal leen, lijjanti ba am seen télé ak seen rajo di dëpp di jàngale njàngaleem Serigne Touba. Kooku it ñooñu it war nañoo jël responsable lu mat sëkk jox leen ko. Kon dafay mel ne lii ab tënk la woon boo xam ne dama ne woon naa ko leeral, dinaa gënaat defaat beneen sortie boo xam ne dinaa ci leeral lu gën a yaatu te gën a matale. Kon fi may jeexale samay wax mooy Serigne Touba nee na na ngeen moytu tooñ, ndax kuy tooñ du mucc te kuy fayu du noppalu. Serigne Touba nee na ñett ñi suuf attanu leen, mooy ku rey nit, kuy nelaw waxtu fajar ak ndox miy jógee ci sangum ko njaaloo ba pare. Serigne Touba nee na wàññi leen tëdd bi, ndax bisa ngi ñëw boo xam ne ku mu neex di nga tëdd, ku mu naqari di nga tëdd. Serigne Touba nee na na ngeen moytoo gis seen bopp, ndax ku gis boppam yàlla réer ko, te ku yàlla réer seytaane womat ko, te ku seytaane womat safaan ba la ko jëmee, safaan ba nag mooy sawara. Serigne Touba nee na wàccu na ma ak yéen, ndax wax naa ngeen dégg, bind naa bàyyi fi, jëf naa it ngeen gis. Serigne Touba nee na boo nekkee ci li ñu la digal loo bëgg am ko, wante boo nekkul ci li ñu la digal, boo bàyyee li ñu la tere loo doo gis loo ragal.
Sëriñ Tuubaa nee na juróom yi bu ñu xam seeni juróom, seeni waajur bu ñu xam seenu naqari deret, seenu njaboot bu ñu xam seenu nay, waxtu julli yi bu ñu xam seenu yite, bërëbu liggéeyukaay bu ñu xam seenu tayel, dëkkandoo yi bu ñu xam seeni ñaawi teggin. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla mii ku ko jàpp dina la jàpp, ku ko jàppul dina la jàpp, kon na ngeen ko jàpp balaa mu leen di jàpp. Adduna mii ku ko bàyyi dina la bàyyi, ku ko bàyyiwul dana la bàyyi, kon na ngeen ko bàyyi balaa mu leen di bàyyi. Bàmmeel mii ku ci def dara danañ la ci def, ku ci deful dara danañ la ci def, kon na ngeen ci def dara balaa ñu leen ciy def. Sëriñ Tuubaa nee na ëllëg yow ma xiyaam am na ñoo xam ne du ma leen gis te duñ ma gis, ndax la ma nekkoon dañ caa nekkutoon. Sëriñ Tuubaa nee na àjjana joo xam ne lu la neex def, lu la neex wax, awma jooju àjjana, ku ko dégg fenn booyu ba nga dem fa. Sëriñ Tuubaa nee na juróom-ñeent yi jullit bu ko boole mucc àdduna ak alaxira: ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu bon, loo xamul bul ko wax, loo mënul bul ko def, loo moomul nga maanu ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi dellu di nuyu waa Dakaractu yëpp, di jiital ci nuyoo boobu seen kilifa Cheikh Yérim Seck, wàcc ci sëriñ bi nga xam ne moom moo jiite programme bi, di nuyu tamit suñu taalibe, suñu xarit, suñu Sele Mbay, di leen ñaanal Dakaractu suñu borom def ko mu nekk télé yi mu dem ba suñu borom def ko mu nekk télé boo xam ne àdduna bi yëpp dañ koy suivre, mu nekk loo xam ne tamit lépp lu ngeen ci mbébét di ko ci bëgg, suñu borom defal leen ci lu ngeen bëgg. Ndax la ma leen waxoon maa ngi koy feddali: Dakaractu mooy sama site, mooy sama télé, mooy sama rajo, mooy sama lépp. Te it gis nañ seen taxawaay ak liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci réew mi, te nit ñi it dañ leen a war a bàyyi xel di leen suivre bu baax a baax. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di ñaanal ñëpp, di jégalu ci kàddu yi mbooleem loo xam ne wax nañ ko ci te muy lu jubul, ndax defar rek lañ ci jubloon. Waaye di leen bàyyiloo xel ci ne dinaa génnaat defaat yeneen leer, ndax li tënkale woon bu ma bëggoon a def, dinaa defaat yeneen leeral pour joxe ko, incha Allah rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.